Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, l'actualité oblige. Tey nag ñu ngi fii ci buntu ministère. Tey ñëpp xam nañu ni ki nga xamante ne moom mooy suñu ministre, mën nañu wax sax exemple.
Waaw.
Waaw, muy monsieur Makhtar Ba, di ko nuyuwaale au passage, di ko féliciter, ndax tey ku def 8 ans 3 mois, nekk na loo xamante ni kenn du ko lam-laamee. Di ko féliciter nag bu baax baax, ne ko gàcce ngalaama, ndax lu ñu doon rêvé moom moo ñu ko indil. Defal nañu li nga xamante ne moom mooy arène nationale. Loolu dañ koy wax ñun waa làmb, te tamit duñ ne wax, mais dañuy wax rek ñun ci wàllu sport bi yëpp. Tey nag ñu ngi nii fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Bour Gueweul. Bour Gueweul tey moom tamit ñu fekk ko fi, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci Matar Ba, surprise bi am ak tamit ci wàllu làmb. Buur, ñu ngi leen.
Jërëjëf Fatma, maa ngi lay nuyu, di nuyu suma gaay, di nuyu képp kuñ seen à travers différents supports yi nga xamante ne que tey ñoom laa tiim seen i micro. La ma waxoon bërki dem rek mooy c'est une décision incomprise, mooy wàccu Matar Ba. Bon, amul benn Sénégalais wala 99,99 % des Sénégalais tey boo doon laajoon tey, dañ leen naan naka la mën a demee ba à moins de 2 mois de la plus haute compétition du monde ñu mën a wàccee un ministre des sports tel que Matar Ba. Des fois nag Sénégal dafa xaw a naqari waxee, mooy soo waxee li sa xel mooy nit nga rek mën nga juum, dañuy jël am fu ñu la féetale. Ñun ñi féete woon ak moom ci làmb, demoon nañ sax bu tuddee ko le ministre de la lutte, à travers sa disponibilité, son esprit d'ouverture, son esprit de dialogue. Fatma, bi ñu fi coow na Alioune Sarr dem, na Alioune Sarr dem, coow li bari ci làmb. Pourtant Matar Ba bokk na ci ñi gën a yombal départu Alioune Sarr te dara ñaawul. Keroog mi ko tiimee ne waa làmb ñoo bëgg Alioune Sarr dem, dafa ne buñ ko bëmax. Un homme comme Alioune Sarr, li mu jot a def ci làmb, il mérite de sortir par la plus grande porte avec tous les honneurs. Loolu mooy gis-gisu nit ku nite. Bi Alioune Sarr demee, dajale na couche bu làmb am. Ñun ñëpp ñoo nga foon bi ñuy dajale ca séminaire ba arène nationale, 3 fan pour ñu débattre les problématiques de làmb ak jëm ci wut ay solutions. Bokk na sur les ministres les plus aimés de la République. Loolu la Yàlla dogal de par sa modestie. Matar mooy seul ministre de la République boo xam ni mooy dugg stade, njëkkee ca jaaykat ya, ca way laago ya, ca tëggkat ya, ba ci kaw tribune ba. Mais tey gàcce ngalaama lañ koy wax, monsieur le ministre. En tout cas nous, le monde de la lutte vous disent merci pour plusieurs raisons. Xëy na nag maanaam le parfait n'existe pas, mooy du malaaka, du jinne, du rab, nekkul place Yàlla. Lu mu jëf ci àddina dina am ay manquement wala dina am ñoo xamante ni peut-être que ils ne seront pas satisfaits. Loolu mooy àddina. Mais lu waay mën a wax mooy jëf na li mu waroon a jëf lépp ci sport. Te nag jigadi wuñu de, jigadi wuñu. Tey li nekk sama xol moo nekk ci xolu waa làmb, moo nekk ci xolu waa football, moo nekk ci xolu waa basket, moo nekk ci xolu waa taekwondo, moo nekk ci xolu keneen ak keneen ak keneen. Donc nous le disons merci. Ki ko utu tey di Yankhoba Diattara, day baax ñu leeral wax ji. Mënuñu ko contre te mënuñu ko xeex, ndax buñ ko xeexee wala ñu contre ko, suñu bopp la ñu xeex, suñu bopp la ñu contre. Dañ ko jox département boo xam ne il mérite d'être soutenu par tout le monde, par tout le monde, par tout le monde. Nañ ko soutenir, nañ ko jàppale, nañ ko dimbali pour que mu réussir mission bii ñu ko jox, ndax bu ko réussir rek, c'est le Sénégal qui gagne. Mais ba tey man buur, la question que je me pose, lan moo mën a motiver décision bu brusque bi à moins de 2 mois de la Coupe du monde? Jaaxal na ma.
Mais ci wàllu làmb, ñi ngi dégg gars yi naan Ministre bi, ñi ngi dégg gars yi naan ministre bi, est-ce que ni Matar Ba disponible woon? Te fan yi gis nañu wàllu CNG, problème bi ñu am buur, ay affaire dagg yeeg yooyu noonu, te gis nañu Matar Ba day amoon benn rôle mu ciy joué. Est-ce que du am benn impact ci CNG?
Ah bon, xam nga, le président Bira est le président le plus contesté nag di bi ci histoire, maanaam ci histoire CNG. Loolu moom ñëpp ñoo ci d'accord. Mooy lan moo indi désaccord bi mu am entre monde làmb, loolu lu jara waxtaanee la. Bu ñu fàttali le CNG, seen mandat dafa war a jeex bientôt. Est-ce que le président Bira dañ koy reconduire wala est-ce que dañ koy changer? Loolu lépp wóoruñu. Mais daal le ministre bokk na ci problème phare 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 ak urgence am mooy mu régler problème mu làmb. Bi ci njëkk mooy la gestion de l'arène. Arène nationale, mënuñu ñu liggéey infrastructure bu toll noonu. Dañuy toog grand combat am, courant ne kamaj. Grand combat am, ñu ne groupe bi amul gasoil wala peut-être que amul essence. Loolu c'est un problème. Nañu wut benn comité d'administration boo xamante ni dafay ñëw pour gérer l'arène nationale ci wàllu cet gi, ci wàllu maintenance ak ci wàllu leneen ak leneen ak leneen. Moom it tamit bu ñëwee, moom Yankhoba Diattara, na dajale waat monde lamb, toutes les couches, waxtaan ak ñoom. Am na ay discipline yu fi nekkoon daan sooxe, na leen gestu. Bu ñu ko jox poste bi mu nekk par poste politique, déedéet, na am passion au sport d'abord, jéem a faxe li Matar defoon mu ñëw def plus am, bu dee mën na nekk, en commençant sur sa propre personne. Mooy buñ ko wutal ay noon ci sportif yi, buñ ko wutal ay noon ci làmb ji, buñ ko wutal ay noon, buñ ko dawal dara, na ko gars yi dimbali, wutal ko mu am esprit d'ouverture, mën a dialogue ak ñëpp, mën a gis ak ñëpp. Dafa mel ni Diattara mooy ñëw nii.
Lamine, ba tey ñu ngi fii ci buntu ministère, ah, ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne suma chéri muy Sala Bigué. Ñëpp xam nañ ni Matar Ba nu mu melee ak waa làmb, nu mu melee ak ñoom ñëpp, ay xaritam, ay lépp lañ. Tey nag ñu def passation de service, gis nañ fi ki nga xamante ne moom mooy suñu ministre bu bees bi, muy nanati sax Yankhoba Diattara ñëw na. Tey nag dañuy bàyyi Sala Bigué ñu waxtaan ak moom ci tamit wàcc ministre bi, nan la ko gisee. Maa ngi lay nuyu, chéri.
Chéri, maa ngi lay fay. Fatma, maa ngi lay fay baax, di nuyu sa caméraman bi. Waaw, tey li ñu fi indi mooy passation de service. Bon, ministre des sports Matar Ba, suñu xarit. Bon, tey mu war a ramp weccante ki nga xam ni moom mooy Yankhoba Diattara lenge yi. Yankhoba Diattara ak Matar ay sénégalais lañu, ci gouvernement président Macky Sall lañ bokk. Bon, mi ngi mel ni équipe bu football, bu ñu demee ba mu yàgg dañuy changer, indi yeneen joueur, yeneen joueur dugg. C'était comme ça, man noonu laa ko jëlee, parce que état continuité la. Parce que Matar dafay lii, boo gisee lii yëpp am nag, mooy Matar ci ayam yu bari dañu ko dañ fi am benn muy jël na ci Coupe d'Afrique, te sport bi wax dëgg Yàlla mi ngi avancé. Gis nga Matar ni mu mel ak waa làmb ji, ni mu mel ak footballeur yi, ni mu mel ak karatéka yi, ni mu mel ak yëpp. Loolu cër la boo xam ne suñu borom moo ko jaglee, du diplôme, du alal, mais jikkoom ji rafet moo tax mu amante ñëpp. Moo tax na tey jii vraiment bi ñu ko wàccee, ñu bëri ndeysaan am nañu déception, ñu bëri am nañ lu leen naqari. Waaye nag nañu xam ne républicain la ñu, man républicain laa. Li ma ñaanaloon Matar moom laay ñaanal Yankhoba Diattara, Yàlla na ko Yàlla may ndam, parce que bu amee ndam, bu amee résultat, sénégalais yi ñoo ko am. Comme niñ ko ñaanaloon Matar, Matar Yàlla defal na ko mu am ndam, zéro faute. Matar mën nañ ni moom mooy ministre des sports bi gën a yàgg ci ministère des sports. Ci li ma fàttaliku, defe naa mooy ministre bi gën a yàgg ci ministère des sports, 8 ans 3 mois. Vraiment mu def ay preuve am nag. Ah, wax dëgg Yàlla nag, ki nga xam ne mooy le président de la république, moom moo xam li tax mu teggi ko foofu teg fa keneen. Mais l'essentiel li ñu mën a wax mooy ñun li ñu gis, Matar jig nañu, Matar def na résultat, Matar zéro faute. Ñu ngi koy ñaanal yi beneen poste bu ñu koy joxit, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Kii fi ñëw di Yankhoba Diattara aussi, ñu ngi koy ñaanal, yéen bi dina diis.
Parce que remplacer Matar du yomb, waaye ñu ngi koy ñaanal moom it, Yàlla na ko Yàlla may ndam fi Yàlla jaaraloon Matar Ba, Yàlla na ko fa Yàlla jaarale, parce que c'est le Sénégal, ñun ñëpp benn la ñu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Est-ce que wàccam bi, gis nañ ne ki nga xamante ne moom mooy Alioune Sarr wàcc na bu yàggul, te ñëpp gis nañ ne li mu def ci làmb, ñu gis ne demande la woon. Tey Matar Ba am loo xamante ne benn continuité bu mu waroon a indi làmb, te gis na fan ni affaire cachet yi mbëri doon wax, affaire yëpp ñu ne Matar Ba moo ko waroon résoudre. Est-ce que tey wàcc gi mu wàcc ak ni mu miinee làmb du am benn impact bu mu def?
Mais non, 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 état la, continuité la rek. Matar, Yankhoba Diattara bu ñëwee dafay continuer fi nga xam ne moom foofu la Matar nekkoon. L'essentiel, li may conseiller le nouveau ministre Yankhoba, bu mu réeroog Matar, na waxtaan ak Matar. Ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay woon fi ngay toogee. Na ko def magam, def ko conseiller am, def ko léppam. Li nga xam ne bëgg na mu xamal ko ko, mu xamal ko ko. Te xam naa ne Matar am na xol bu yaatu boo xam ne dina ko won fi mu tàmbalee ba fi mu yem. Bu ko defee continuité la, moom it mu continuer rek. Mais je crois benn gàllankoor du am, parce que lamb toll na foo xam ni tànku kanam la, amatul tànku ginnaaw, day avancé. Parce que koo fi nekk, ku fi nekk te avancé loo lamb, yow yaa fi jógee. Lamb day avancé. Te mooy sénégalais la, Kajoor la dëkk, Thiès la dëkk, doomi Kajoor la. Leer na ma ni sax ku mën a bëri la, amul sénégalais bu mënta bëri.
Li gars yi naan Thiès la dëkk, Thiès la dëkk, loolu tamit du am dara.
Ci comme.
Comme sori waay beeg ni mën a.
Waaye Matar Ba dëkk Fatick, waaye foo ne Matar Ba Fatick la dëkk, Fatick gën a sori Thiès. Waaw, mais du ci dara, du ci dara, Sénégal la rek. Ñun ñëpp ay Sénégal lañu, Sénégal lañ nekk. L'essentiel, fonction bi ñu ko jox, ñun ñëpp nan ko ñaanal mu réussir ko comme ni ko Matar réussir. Man daal loolu laa koy souhaiter quoi.
Matar Ba, instant bi li mu fi def nii, est-ce que dina néew ministre?
Ah, Yàlla rek xam na, parce que lii am ëllëg moom, nettali gént muuma moom ci naafiq la bokk. Man du ma nettali gént muuma.
Li nga sañse.
Sama yëf la, damay fon nii rek.
Kon da ngaa sañse.
Dama ubbi armoire bi rek mu daanu.
Gis nañ ne ki nga xam te ne moom mooy nouveau ministre bi, muy nan nu mu tuuti xaw ma naan Watara, Yankhoba Diattara. Ndeysaan, ki nga xam te ne mooy tamit Matar Ba bi ngi fi. Mais Babacar, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Fatma Dia, di la nuyu bu baax, di nuyu sa caméraman Lamine, di nuyu internetu Kewel Info yëpp, waaw.
Babacar, tey wàccu Matar Ba, nan nga ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee mooy heure ma jot, kii joxe décret yi di fale di faliwaate, muy président Macky Sall bi nga xam ne sénégalais yi ñoo ko jox boobu doole, moo ko fi tegoon depuis 2014, yaakaar naa moo am fi tey 8 ans yu tegal 3 mois, xuma 4 mois. Ah, kooku nag moom moo dem ba gis na tey heure am jot na mu jële ko fi. Kon defe naa ne loolu gis boobu lañ ciy am. Ki la daan, ki la joxoon moo jël lim la joxoon jox ko keneen. Yaa ngi dégg, moom nag biñ ko joxee, ah, ñu bëri ci ñu ëpp ne nañ ko gàcce ngalaama. Loolu nag la ñuy xaar ci liggéey, maanaam ñu jox la liggéey nga def ca différence bu tax nit ñi maanaam naw la ci, nga wane ci sa bopp. Te ñu bëri am na ñu ëpp bokk ci ñuy wax seddal nañ ko loolu. Te defe naa loolu rek la ñuy xaar ci ku ñu dénk benn mbir quoi, parce que olof ne na ku yokkul yaa wàññi.
Ñu gis ñu bari, ah, d'accord ñu ci li nga xam te li président def. Gis nañ tamit waa làmb, dama naan waa làmb parce que mooy suñ domaine.
Waaw.
Ñu gis nañu ñoom am na ñu bari daal ñu ne est-ce que tey wàccum Matar Ba du am benn impact bu muy lii pour CNG?
Waaw, non, xam nga wàcc bi moom, xam nga loolu maanaam buñ ci d'accordul tamit, il faut ñu d'accord ci, parce que président bi moom mooy président de la république, te ci ab république lañ ne. République nag maanaam ki koy doxal mooy chef de l'état, te moom mooy président Macky Sall. Loolu la Yàlla dogal. Moom moomu nag moo jël, donte ñu bari ci ñi ëpp jàpp nañ ne Matar waru ko na dem heure bi, parce que bon, li tax li gën a tax sax mooy coupe du monde bi nga xam ne 2 mois des, te dem na indi coupe d'Afrique, gagné yeneen trophée ci football bi ak ci yeneen domaine. Yaa ngi dégg, kon defe naa ne loolu bokk na ci lu war a tax ñu bari ne mën nañ ko fi bàyyi sax ba coupe du monde bi passé. Mais président moom doxewul noonu quoi, parce que moom am na lam ay xibaaram, xam na la tax mu wàcce ko, xam na fi mu ko teg. Yaakaar du décision boo xam ne dafa jekki nii jël ko nii rek quoi. Par rapport ak lamb ji ñu nekk nag, bon, CNG mandat lañ amee woon. Mandat bi sax su ma yaax su ma jumulee daa mel ni jeex na, wañ war ko renouveler waat. Ki fi ñëw nag ñëw na bees, dañ koy bàyyi ba mu dal ak jàmm lañ koy wax, mu Yankhoba Diattara, doomu Sénégal. Moom tamit bu dalee ak jàmm, ñu xool ndax moom nu muy jànkonteeg waa lamb, ndax dina rencontrer waa lamb ak lu mën a xew, ñu xool ndax équipe bi fi ne daf koy maintenir ou da koy changé. Mais lu mu ci mën a doon rek, lu ci waay di changé rek, moo xam da ngay jëlee ab directeur fa mu nekkoon, jële indi fa keneen, wala da ngay jële président fa mu nekkoon wala keneen, mais na nga ko def rek ngir njariñu réew mi, na nga ko def ngir njariñu discipline boobu, mais bañ ko def ngir njariñu contre naa Fatma Dia rek dama koy jële fii. Loolu moom lu yàqu moo ko yàq. Nit ki loo koy jox rek na ko mérito, na la leer ne li nga koy dénk dina ko mën a doxal ci moment bi nga ko koy jox, te bu ko doxalee dina nekk intérêt général. Waaye tamit ku bëgg a bégloo ñëpp du sotti. Waaw, ku bañ kenn mer man nga ami jafe-jafe. Bu ma waxee loolu nag mooy maanaam des fois kilifa dina jël décision boo xam ne nii ñëpp mën nañ ci bañ a ànd, mais man naam décision ba muy jël mooy nekk bi gën. Yaa ngi dégg? Mais li ñu war a jiital ñun ñëpp rek, moo xam président bi la, ki fi nekk muy ministre bi, CNG, football baak, volley baak, basket baak, handball baak, ñoom ñëpp nu ñëpp daal nañu fexe daal jublu ci intérêt général.
Lii tax ñëpp gis seen bopp ci mbir mi. Bu ko defee, pour man jàmm mën na am quoi. Ñuy ñaanal Yàlla ki nga xam ne moom mooy Yankhoba Diattara, réussite totale, mu def sax lu raw lu Matar Ba deful woon.
Lan lañ mën a xaar ci Gris Bordeaux?
Waa Gris Bordeaux en tant que président moom, moom moo jiite les lutteurs en activité. Tey moom mooy mu gën a taxawu kuréelam, gën a wane ne que kuréelam liñ doon xeex di ko jooytu, ñu yaakaar ne xëy na ak changement yu bees yi coppeeku am ci. Te gis nañ ne boobu ba tey wax Gris mu ngi taxaw taxawaay bi nga xam ne moom la njiit war a taxawee ci kuréelam. Te defe naa loolu rek la ñuy doyee njiit. Kon na gën a dëgëral taxawaay boobu rek, gën a waxtaan ak tamit ay mbokku mbërëm, ñu gën a toog xalaat, mu bañ a xeeb benn mbër rek. Moo xam mbër bi doog a dagg licence la ba kii fayeku 100 millions, ñu xam ne ñoom ñëpp ay mbër lañ, te ku ci nekk rek day reefe nekk Gris Bordeaux ëllëg, wala Balla Gaye, wala Modou Lô, wala Eumeu Sène, wala keneen. Waaw.
Kontaan naa.
Kontaan ci yow.
Et nag discipline phare bi nga xamante ne mooy le football, mu ngi nekk ci benn niveau boo xamante ne bii Sénégal du ma ne gëj na fay nekk, daf fa musut ne Matar Ba yóbbu ko fa. Kon boog nag day nekk loo xamante ne bii nii seen question bi dafay légitime, le fait que ngeen ne kii nga xamante ne moom mooy ñëw, lu muy hérité dina nekk li ñuy tuddee une patate chaude, parce que nag li fi ministre Matar Ba bàyyi moom moo nekk loo xamante ne bii lu rëy la.
Et pour défendre budget sport bi assemblée tamit, gis nañu itam doon lu yomb ci moom.
Ah mais c'est vrai que avec cette assemblée bi nga xamante ne moom lañ gis, une assemblée à moitié opposition, beneen moitié parti au pouvoir, il y a beaucoup de choses yoo xamante ne bii qui se feront, qui ne se feront plus. Ah mooy maanaam sooy ñëw dinañ la sikkat di sikkee la, xool xool la nga doon def ak la nga doon def, xool fan ak fan nga koy jaarale, tout en sachant que ni li tax sax ñuy xalaat ki nga xamante ne moom mooy Yankhoba Diattara par rapport ak lii di ñëw nii, mooy échéance bii di ñëw dans 2 mois, muy la Coupe du monde. Sénégal war cee dem et gis nañ Sénégal nu mu génnee héroïque de la dernière Coupe d'Afrique des Nations. Du ma ne ça sera difficile mais ça sera compliqué.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay,